والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi accès fekk fi Baye Serigne lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Salaatan wa tasliiman
Dal leen jàmm ci Mondial Pizza. Lu ngeen namm rek jot ca. Mbokk yi, ñu ngi nekk fii ci quartier Touba gare bu ndaw, virage Ndaamaatu, angal Sëñ Fallou, ci garage yu taxi yi. Ana loo namm? Wax ma loo namm ci pâtisserie, wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire, yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul, loo ca bëgg, kaay ma wax la, Mondial Pizza ngi noonu. Mondial Pizza, waa Touba yëpp dañ cee fier. Ana boisson boo soxla, boisson wala ndox moo soxla, lépp am na.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci gan gi ñu doon séentu te suñu Boroom indi ko ci jàmm. Yàlla nanu Yàlla may ak wér ak tal ba ñu mën koo jooxe ni mu ko santaane. Di ndokkeel jullit yépp itam, ndax jamono la joj ku nekkoon ca yoon wa mën na cee dolli ko loo xam ne mënu koo amee feneen fu dul ci koor gi. Waaye koo xam ne it daa xawoon a néewal tuuti, Jamono ngi nii joo xam ne jamonoy dellu gannaaw la, jamonoy tuub la. Te nit ñàkkutum xel, ñàkk xel gu àgg ci ñu ne ko lii boo ko defee mën ngaa dem aljanna, mu di ko fa bàyyi. Waaye gàtt xelit mënta weesu ne ci loo xam ne bu ko bàyyiwut mën a dem ci safaan, ñu ne ko boo ko bàyyee doo dem ca safaan ba, mu di ca sax ba faw. Kon boog ku dib jullit bu weeru koor teroo, soo ko xoolee mën nga ko xam ci moom, ndax kanam gu belli, ndax xel mu dal ci ne nëgën si daaw am na ñu ci bokkaloon nekk ñuy dem ak dikk, te Yàlla wal bàyyiwu leen fi bañ fekke ko ren. Te ku leen gis réccu nañ lu bari, réccu lu bari. Loolu suñu boroom wax na ko ci alxuraan, sëriñ bi bind na ko ci ay téereem yu wuute. Waaye buñ ci jëlee benn mu yari bayit, nee na ñi nga xam ne dañ fay nekk ba jóge fi, moo xam fekke woon nañ weeru kooru daaw wala fekke wuñ ko, dem nañ la ko jiitu wala ñu dem ci biir weeru koor wi, koo ci woowoon tey di ko laaj lu mu bëgg, du la wax lenn lu dul dellusiwaat fii ci kaw suuf si, lu mu néew néew. Ndax kat bokk yi foofa ku fa xam dara doo ko nettali, ña fa xam ñépp dañ ne miig ak moom, lépp di rëccu. Kon ku weeru koor fekk ci kaw suuf mu wér na gaaw te ñaan Yàlla nag mu àgg ak jàmm, ndax kay ka koy àggal Yàllaa ko xam, Yàlla nuñ ci Yàlla boole nag. Kon boog lii nit ku ñuul di wax naan daa wokk tànk tubéyam, su fekkee jot na, su fekkee am na jot na, su fekkee woog loxoy mbubb la ngir jëflante it jot na. Ndax ña dem daaw fekki wuñ kooruk ren du seenug yaafus. Ñun ñii ko fekk it defuñu mel ni pexe, du suñu njàmbaar bañ mën a nax Yàlla ci genn anam ba mën koo fekk. Kon comme fekk nga wér gaawal, diisut, dara méttiwu ci, dara méttiwu ci. Ndax léeg-léeg nit digle loo bëgg lool, mu ne la nanga ko bàyyi, bu ko lekkati, bu ko naanati, nga bàyyi ko, dootoo ko lekk, dootoo ko naan, ndax lan? Sàmm sa wérug yaram. Yaram boobu nag ki ko moom di ko joxe di ko xañe moo santaane, moo ne ci alxuraan, moo farataal ci nun ñu woor weeru koor yu saa bu ñëwatee ay fan yu néew la yoo xam ne nam yombe da ëpp. Ku ko man ci sa wér baax na te fekk la ca dëkk ba, ku ko mënut te fekk, ku ko manit te fekk yaa ngi tukki, lebal ba dikk fay, loolu lu yomb la, tëjut bunt yépp. Kon boog agsi na, gan gu nekk ak nañ koy dalale. Am na gan ñooñ ndox mu sedd nga leen di teeroo, am na ñooñ ñam yu teey, waaye weeru koor li mu bëgg ko teeroo mooy ay jaamu Yàlla guddi ak bëccëg. Kon boog jot na sëkk ku xamagutoon mu dem laaji waroom xam-xam yi ko gën a jege koor dëgg-dëgg lu mu doon, ana lu ca làmb ci loo xam ne nit da koy ñam rek door koo xam, ana lu koy defar, ana luy tax du yàqu, ana luñ ci jéggale ak luñ ci jéggalewul. Jot na sëkk, ndax li nit ñi di xam moo gën a jafe fuuf xam yooyu ak i bokkam. Muy lu bari ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mi ngi waat, bu dee waat la tudd wala mi ngi giñ, su dee giñ la, waat daa mel ne ku ñuy tuumaal la, mu bëgg caa dañ. Giñ nag mooy koo xam ne li ci kanam day teg yu tax ñu mën koo gëm. Yaar yépp bu la ci sopp nga ko jëfandikoo, daf ne mi ngi jëfandikoo yaar yooyu yépp ci ne mi ngi seereel Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku woor ba ngoon jot, ku xëy lekkut naanu ba ngoon jot, faw gémmiñam dana soppiku. Bari na ci ñooñ bokk, waaye nee na gémmiñ gu soppiku googu moo gënal Yàlla fuuf xetu misk.
Wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda Allahi yowma alqiyamati min riixil misk. Ne ku woor am na yaari mbégte, genn gi fii ci àdduna la koy xamee, te gi muy xam ci àdduna gëm xamagut moo koy raw. Wa lissaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa fitrih wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Mooy ku ne xam na ne am na ñuy wax ba naan ngoonu koor, takkusaani koor, genn ngoon amu ko, wax na dëgg, ndax la ko suñu boroom tere woon mu bàyyi ko ngir jëmmam, lekk, naan ak wax ak jëf, xool, dégg, dem, laal. Des na lu néew ya ca dagan yépp day daganaat ba noppi nga amaatu pay. Mbégte moomee bu dog di am te ne leen ko ne nañ noppi rek ngay dégg, waaye doo dégg kenn wax kenn baat bu ñagas. Nee na bu yomal xiyaamaa nag ba Yàlla dajale jaamam yi ca lay raw. Li ma ne ci wax ji am njariñ ci koor mooy jàng alquran ak salawaatu ala nabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na bu yomal xiyaama koor ak alquran dañuy ñëw taxaw, Yàlla def leen jëmm. Loolu lu yomb fi moom la, lu yomb yomb fi moom la. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ka leen taxawe woon nam ko mane ba muy àgg ca nam ko war a defe, Yàlla day di jëf jëmm, ñoom ñaar ñu ñëw taxaw ne Yàlla kii kat, alquran ne kii kat Yàlla tabarakta wa taala it, man mii maa doxoon digganteem ak nelaw guddi, daawul noppalu, su julliwut ma ngay jàng alquran. Koor ne ko am naa ci lu ma ci war a sànni, moom mii maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor, te léeg-léeg mu wéet foo xam ne mook lekk ak naan dong nga fa nekk, xelam na yar ci yow, mu bàyyi ko fa. Yàlla ne lu ngeen ci bëgg, ñu ne ngeen nga tin ñu ci, mu ne tin naa leen ci. Alsiyaamu wal quraani yusfaaani wala yasfaaani lil abdi yowma alqiyaamati. Yaqulu siyaamu e rab manatuhu taama walshahawaati binnahaari fa shafficni fiih, wa yaqulu alquraanu manatuhu annawma billeyl fa shafficni fiih, fa yusfaan. Ku ñuy wax Abu Umaamata nee na radiallahu anhu, dikk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko nga digal ma lool, su ma ko defee danaa dem aljanna. Mu ne ko maa ngi lay dénk koor, di woor. Di woor nag dañoo jëlale weeru koor wi, googu taxul muy wax. Mu delluwaat ñëwaat ba mu amee ab diir ne ko dama bëgg nga digal ba loolu, su ma ko defee dem aljanna, sama aljanna dem aljanna wóor. Mu ne ko dénk naa la koor. An Abi Umamata radiyallahu anhu qaal ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amalin yudxiluni aljannata, qaal alayka bissawm fa innahu la adla lah. Thumma ataytuhu thaniyata fa qaala alayka bissiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne benn bis bu ab jaam woor te Yàlla rek tax, nee naa jëlale na weeru koor. Benn bis bu jaam bi toog ba mu neex ko rek mu woor ko te Yàlla tax, Yàlla dana ko soreel sawara doxub 70 nawet, mooy 70 at. An Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yasuumu abdun yawman fi sabilillahi illa baada allahu bidalika alyawmi annaara an wajhihi 70 xarifa. Nee na bu ëllëgee ba jullit yépp dem aljanna, am na ci bunt boo xam ne bii ar-Rayyaan la tudd, ar-Rayyaan wala Rayyaan.
Yàlla danaan ñi waroon daal lañ ko réserver, ku ne ñu jox la badge. Ku ñëw bëgg a dugg, suñ xoolee amut badge, ñu ne ko demal wuti badge. An Sahl ibn Saad anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna lil jannati baaban yuqaalu lahu arrayyaan, yuqaalu yawma alqiyaamati: ayna alsaa'imuun? Fa ida daxala aaxiruhum uxliqa dalika albaab. Dellu wax ne ku woor weeru koor yi ba mu jeex, sàmmonteeg yañ cay tere yépp, def yañ cay dig lépp kem kàttanam, Yàlla dana ko faral bakkaar yi jiitu koor gi yépp, yam xam ak yam xamul. An Saïdin Abi Saïd al-Xudri anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala: man saama ramadana wa arafa xuduudahu wa taxafada mimma kaana yanbagi an yataxafada minhu kaffara ma qablahu. Waaye nag nee na ku dog ci weeru koor wi te amul ngànt lu sharia nangu, bu doon weer àdduna lépp li ci des ci dundam, li des ci àdduna lépp su ko doon woor itam du dab bis boobee. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man aftara yawman min ramadana fi gayri ruxsatin raxasaha allahu lah lam yaqdi anhu siyaama dahri kullahu, siyaama dahri kullahu wa in saamahu. Kon boog Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Weer yu bari gëneel la. Waroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko jële ci ay wéeruwaay yu wóor, ñu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñetti fukki fan yim doon, fukki fan yu nekk am na jagleeg boppam. Kon kenn ku ci nekk fukki fan yooyee lañ ca def te defuñ ko ci sa moroom, te wenn yoon lay ñëw ci at, rikk nañ fexe ba màng yetti fukki yépp. Ndax kat bu dul woon dara it, bokk yi, koo xam ne 12 la la jox, 12 yoo xam ne fu la soob dem, fu dagan, lu la neex lekk ci lu dagan, lu la neex naan ci lu dagan, mu tànn ca wenn weer képp képp wu mu ko sax ndax dara jàmm. Waaye daal boo ko dendalee 11 bëriwut ci ay bés. Mu ne la nanga ko jàpp jàpp. Jàkk yi dañuy wax naan jàpp jot na, ñu naan jàpp, ñenn ñi dégguñu wax ñu naan jàpp tooyal loxo ak kuy waajal julli. Waaye mooy al imsaaku, mooy jàpp téye sa bopp ci lekk, ci naan ak mbooleem yim àndal. Doo jëw ci saw làmmiñ, doo xool loo wërta xool, ba ci télévision yi def ay caaxaan sax doo ko déglu ci rajo yi, doo dox jëm fenn fudul farata, doo laal lu dul lees war a laal, sakkantuma di jël di def ci sa gémmiñ muy dem ci sa biir. Kon lu yomba yomb la ku ko tàggatu man ko. Nit ñaa ngi tàggatu ba doon kàngam ci yu bari yoo xam ne moo gën a jafe fuuf koor gi. Kon boog Yàlla nañu Yàlla dimbale ni ñu ci duggee ci jàmm, ñu àggal ko ci jàmm, te luñ ca def suñu borom nangu ko, te may ñu ñu bokk ci ña koy àggale tey ñëwaat di ko def lu yàgga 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 yàgg. Di ñaanal ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon daaw it yërmande suñu borom. Ñi nga xam ne dañoo wéradi ba tax mu dox seen digganteeg jooxe ko it, Yàlla na Yàlla may ko wér balaa weer wee jeex. Ñi nga xam ne it Yàlla dimbale na leen bañ ba seen loxo jotul seen gannaaw, rek nañuy dimbale ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw. Li tàggale loxo bi gannaaw bu ko jotul nag, ponkal dëgg dëgg dëgg, përëge toll na mu war a toll, ndodd ma ne fa, ku ne xam na ne mënut a geesu ba loxoom di jot gannaawam, kooku moo man dara. Waaye ku mënul dara mooy nguuxu ndeer goo xam ne gi loxoom bii ci ndeyjoor mën na koo lem ba mu dellu si waat ci càmmooñ bi, jaar ci digg gannaaw gi jàll, kooku mënul dara. Kon boog ku mën dara, weeru lebal ki nga xam ne ku ko lebal du la fay yam ca, waaye da koy ful. Saa wax na ko ay yoon ci Alxuraan, wala ëpp na aw yoon boobu. Man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kathira. Wa aqridu Allaha qardan xasanan.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa a'zama ajra. Kon boog bu ñu déggee xadiisu Yonent bi mu waxoon ne nit dana tàllal loxoom ëllëg, Yàlla ne ko fay ma, mu ne ko lu ma la ameel? Mu ne ko Yàlla kat loo ma saam dama ko joxe. Mu ne ko waaw, daa nga joxe de, waaye bis ñëw naa soxla lool nga yor ko te joxoo ma. Mu ne ko yow tabaaraka wa taala te yaa moom lépp, ana nooy soxlaa? Mu ne ko nit ñëw na ci yow ne la koor gi awma lu ma ndogoo, nga ne pat ba mu dem, te moo ne boo tegoon ci loxo bi sama loxo ko teg. Li nga may fayu nag kañ la woon? Moom mi ko laaj moo ko gën a xam. Mu ne ko barab sàngam doon naa fa baatare ci biir koor gi, doon naa yanu di yóbbu ci pénc yi, mu ne dang ñu di ko filmer may wane ñu yanu ay sàkk di yóbbu. Suñu borom ne ko amoon nga ko ca lan nga ca bëggoon, amoon nga ko, moo ñu di ko waxtaane ci kepp. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Kon boo koorangu noonu, ku ko man na xam ne war téef la, ku ko mënut it la ko kootee man bu mu ko def aw lay, na dem ca waroom xam-xam yam dëkk na leen lii ak lii moo ko gaar, ndax day woor wala du woor. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay, fekk ko Mondial Pizza. Mondial Pizza daal, macha Allah. Mondial Pizza am na équipe bu dynamique, bu jàmbaare, am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu, cant, mariage, anniversaire, décoration, dressé la sa table, dalal la say gan, daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha Allah. Waaye nag suñu ginaar, fexeel ba bu ko mos. Boo mosee suñu ginaar da ngay ñëw rang Mondial Pizza, ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi. Lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex, xeetu xéwal, xeetu berde, ñëwal Mondial Pizza. Jëlal suñu téléphone, dañuy ubbi 7 jours sur 7, 8 heures ba 3 heures du matin. 77 44 44, boobooy numéro bu baax bi, 77 44 44.
409. 409.
على اتقال بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتقال بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتقالي بفروع وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما غني وقالني إليه بتهلي من بعد ما سبب تغني وجرني في إلى الهلم والبذل والعمل بالمعلوم. ثم صلاة بالسلام تبعا على الذي غزي أن أتبعا على الذي من بالمراد اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export, évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi.
Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures. Peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériels yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Fàllu Mbàkke yi, ginnaaw bi ñu ubbee jàngukaayu xam-xam bu mag ca kër Sëriñ Fàllu ga ca Ndindi, ñoo yëgal ñépp ne jot nañu ndigal ci Sëriñ Abul Baraka di xalifa Sëriñ Fàllu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ngir taxawal daara ju mag ca Ndindi, daaray El Hadji Mouhamadou Fàllilu Mbàkke. Ñu xayma liggéey bi ci 116 millions 160 mille francs CFA. Sëriñ bi tegal na leen xeer wu njëkk wa bañ tàmbali liggéey ba. Daayira sëti Sëriñ Fàllu yi ñoo ngi ciy woo soppey Sëriñ Fàllu yi ak turandoo yi ak daayira sopp Sëriñ Fàllu yi ak fondation yi aju ci Sëñ Fàllu Mbàkke ak képp ku amoon yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu. Liggéey bàngoog, ñu ngi ci woo ñépp, bàyyiwuñ kenn. Kon nag liggéey bàngoog, ku nanguwul ñu fayeeku bàyyi la, bul nangu ko liggéey bàyyi la. Liggéeyu Sëriñ Fàllu nag am na yëgle waaye amul xaare. Képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, mën nga koo jaarale ci numéro yooyu lee. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 382 08 08, 77 382 08 08, wala ngeen tàbbal ko ci numéro compte bancaire bi di SN 079 171 01 251 152 841 001 64. Ku ci bëgg a def sa doole wala matériel it, ñoo ngi la ciy xaar, ndax liggéey bi lépp la ñu soxla. Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu jébbal ko kilifa yi te ñépp fekke ko ci barkeeb Sëriñ Fallu.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.